Du ngeen ne ma daa lekk ceeb mu saf kaani, daa naan ndox mu sedd, mu ne du ma, mu ne damay démissionné. Dara xewut.
Oui, mais yaa ngi sori ba tey, yaa ngi dugg ci beneen dossier boo xamante ne man bëgg naa ñu jeexal bu Serigne Bara bi. Léegi le fait que ñu teg ko loxo, da nga jàpp ni.
Waaw, ma xam ne nag fi ne nii prison moom nit du ko complot ba cay dem. Heureusement ma xam ne loola gis-gisam la woon, malgré gis-gis gis-gisam la woon.
Gisoon na ko.
Ma gëm ne di dialogue ne nañ ko def, gis-gisam la woon. Ndax Sëñ Bara dafa egg ci situation foo xam ni na Sonko falu moom ak nu mu faloo baax na, waaye na falu. Donte dañuy négocier ba falu it, moom gis na Sonko falu rek moom, loolu moom gis damaa bay ba def constat, waaw.
Léegi li ci Li ci ñenn ci suñu naataango xëy wax it ni tuuma yi ñu teg ci kawam.
Yan naataango?
Loolu xalaat nga ko ci moom comme mel ni observateur tey xóot ci loolu.
Yan naataango? Waaw, observateur.
Sori way wax ci ni bokkoon na ci ñi doon financé yenn ci ay gone.
Waaw.
Ba liñ jot a gis ci yàqu-yàqu yeeg yooyu ba sax laalaale Touba, moom moo nekk ci ginnaaw. Ak am na sax benn député boo xam te ne ñu ngi wax ni mu nga dëkk ci Touba, moom it ñu ngi koy wër boo moytu nañ ko teg loxo. Xel yi nag am na fu ñu dem lu mel noonu. Jàpp nga ni ci bi ngeen doon nasaka nocci moom ci loolu la newoon.
Xam nga observateur du moom du référence te du marja, maanaam du delluwaay, du référence. Maanaam tey jii.
Man li ma ci intéressé rek moo ñëw ci li mu wax.
Waaw, Waaw, xam nga comme yow yaa indi observateur rek, faaw ñu wax ci observateur parce que moom nga référé wu.
Pas ci jëmm observateur ak
Ñun bu ñuy répondre faaw ñu référé wu ci moom. Moo ne jëmmi kee, jëmmi Sonko ki leen awel Bara Gaye moo ko financé. Moo wax ni ginnaawam Russie yi ñoo ci nekk. Moo wax ni docteur bi moo ni gis na ay externe ci yaramu Adji Sarr. Moo wax ma wax lu dul dëgg moom, maanaam xaadatun minhum, aada la ci ñoom. Wax joojee ñu daan wax la du dëgg nag, dañ koy jàpp ne seen wax tey.
Mais du ñoom rek ah. Même buñ ko waxee gis nañ yeneen ay taskatu xibaar yu dëggaloon toogoon ca bés ba ni li observateur wax loolu am na.
Waaw. Man la waaw. Taskati xabaar yi mel na ñoom dong la, parce que fii taskati xabaar yi moom malgré man ngeen a jël.
Waaw, ma ne du ñoom dong, mais ña fa nekkoon tamit confirmé nañ loolu, wax nañ ko.
Waaw, ñi mel na ñoom la rek, ñi mel na ñoom képp la, parce que taskati xabaar fii Sénégal.
Dana mujj bëri de.
Waaw, man ne la man barki démb laa fi jënd ab télé. Man ab télé mujjoon naa bàyyi seetaan télé. Barki démb laa jënd ab télé. Kii toog ma àndal xam na ci dara. Te day tàkk rek, waaye du ma ko seetaan parce que man jëmmi TV laa baax.
Lan nga bëgg a wax ba Serigne Bara Ndiaye woy bu ñu yegg si woy ci tuuma yooyu ñu teg ci kawam que ni bokkoon na ci xeex bi di xam bu gune yi woy di leen bàyyiloo xel loolu bañ ci yegg si.
Li tax ma ba ko mooy Sëñ Baara, Sëñ Baara léegi. Waaw, léegi Pa Ousmane, Pa Ousmane, léegi Pa Ousmane, Pa Ousmane, defuñ benn enquête de la gendarmerie, enquête interne boobu luñ jublu woon, lan moo tax PV bi daal di fii bi amoon ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Xam nga loolu loi da koy tere. Li tax nag au fond des dossiers l'observateur xëy daal di génne li loolu noonu ba tey loolu waa war a jóg topp la nuñ def ba boobu PV génn, parce que ñun seen influenceur la ñu jox leen. Man gëwuma ko parce que ci gëm génne laa ko gëmut, ndax ma sëñ Baara dama koo xam.
Moo tax ma laaj la laaj waaw laaj bi woy est-ce que xam bi nga ko xam ca loolu ñuy teg ci tuumaam bi wegg
Sëñ Baara fi ne nii amul ci àdduna fii ma toog fi ma toog wax yow amul ku ma ko gën a xam, ku ma gën a xam sëñ Baara ci guddi yi nu toll. Sëñ Baara man ni ma doyloo woon ci fii nafsil waxtu amul ku ma ko gën a doyloo. Man loolu dama koy assumer. Mi ngi ay problème, ñi ngi nekk ci ay enquête. Ku ko jege mën nañ laa wane lii nu mu demee. Man maa ko jege, man maa ko wax, maa ko assumé, man maa jege sëñ Baara, maa ko xam. Loolu dama koo gëmut, du ma ko gëm, ndax man avant affaire yi ak digg affaire yi ak après affaire yi lépp man ak moom. Sëñ Baara li ma ko xam ci financement yi muy jox ay nit mooy lekk leen, naan leen, faju leen, loolu laa xam ci lu muy def. Waaye di jël financé ay cocktail molotov ngir nit ñi taal ko, loolu du dëgg, mënut a ne, loolu mënul ne. Tey gis nga waa Touba gi nga xam ne moo ko taal, jaxase ko waa Touba képp lañ bëgg, képp jaxase ko waa Touba lañ dëgg. Waaye Touba takkul barki démb, tàkkoon na fi tàkk gën a metti tàkk gi mu tàkkoon keroog. Kon la ko taal nañ ko wëri.
Bay laxas jaan keneen di député ñu ngi koy wër sa xel kum daj.
Waaw, c'est ça. Député bu ne Touba actuellement ñu ko topp la fa nekk ci ay député moom bari nañ ci Touba, comprendre nga, du ma cité turu kenn diw la, yaa ngi dégg. Waaye gis nga ñoom dañoo jàpp ne député bi ci la bokk, cocktail molotov yi ñoo ko financé et cetera. Yooyu ñuy wax noonu yi man gawuma ci dara. Man Touba
Koo jàpp ne la ñu njort boo jàppee ne xëy na dafa am lu ñu bëgg, maanaam dëgg taxu leen a jóg, lu ñu bëgg mooy am ku ñu taqal ak yooyu lan la ñu.
waaw, xam nga yonent bi dafa wax ne, yonent bi daa wax ne bu leen jàngal seeni doom aw fen. Comme ñoom waa observateur ñoom ñoo jël seeni responsabilité jox na am na député bu nekk Touba, nañ tudd Cheikh Thioro wala ñu tudd keneen, nañ tudd.
Ah, lu tax nga sa xel dox rek ci Cheikh Thioro
Déedéet, nañ tudd Cheikh, c'est-à-dire Cheikh Thioro nga fa, Abdou Mbacké nga fa, ñoom ñëpp a nga fa. Nañ jël seen responsabilité tudd kan la. Touba moom la muy rëy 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 rëy, juróomi député fa nekk, ñu affiché wu ñu xam leen ñett lañ, ñu lan ci des moom miinuma leen. Abdou Mbacké Ndaw fa ne, Cheikh Thioro Mbacké, Cheikh Abdou Mbacké, ñett ñi ñoo fa ne. Nañ tudd kenn ci ñoom ne kii la, nañ def loolu yi. Suñ ko def su boobaa maanaam borom dëj bi mën naa jooyub dëjam.
wa
Touba ku fay yeewoo kuy santaane ñu taal dëkk ba dafa amut. Waaw, kuy santaane ñu taal dëkk ba daa amul Touba.
Ah dégg yow boo waxee ni yow xam nga Cheikh Bara ci biir ak ci biti, teewul ci bi ngeen di jëflante dem ak benn jamono nga ñaaw njort ci moom.
Waaw, ñaaw njort waaw, ñaaw njort xam nga lu tax ma am ko ci moom.
Xëy na waa ñaaw njort bi nga am ci moom nga mën a jàpp ne xëy na yow am nga ko te doo ko nangul ñeneen ñi.
Waaw, li tax kay nangul naa ñëpp ñaaw njort, waaye ñaaw njort ci biir di ko wax Xalaatee ni nga xalaatee di fësal wute keneen xalaat mooy tax say wax ñàkk dëgër, parce que nit ki wute yow xalaat bu gëmoon na sa xalaat lépp wér na, amul problème, du wute yow, waaye war a wute xalaat bi.
Ci lii ñu koy nga jàpp ne xëy na ay tuuma la. Ah. Léegi li ko dal nii Serigne Bara tooñ la.
Waaw, sëñ Bara tooñu, deful kenn dara.
Ma ne liñ ko def nii tooñ la. Ngeen jàpp.
Man Man ci tooñ laa ko jàppee.
Ngeen noppi ci nii.
Ak tooñaa ngi Ñu ngi nii toog.
Seeti nga ko. Waaw, seeti nga ko.
Actuellement man mënu Xaw maanaam xam ci lu mu ne day neen laa ko xamee.
Xam nga ci lu mu ne.
Muy ña fay dem di ñëw. Ñoo Wax te ka fay dem di ñëw kenn la, mooy avocat ba.
Ñu ne?
Ku fa demit da ngay taxaw ba sonn waaye doo ko gis, ndax eggagut fu ko nit di mën a rendre.
Ndax jéem nga yow?
Waaw, man moom. C'est li ma man mooy fi ma toll def naa ko. Mooy dem naa këram, gis naa njabootam, masawu naa leen. Ñaawlo naa ko nag ci sama kàddu ki kem sama kemtulaay kàttan. Wante bi daa wax ni ñetti position yi rek ci ngeen di naqarloo mbir. Bu ngeen ci man première étape, deuxième étape, troisième étape, man deuxième étape bi laa man, muy bilisaani yi. Mënuma rek, mënumaa koo fekk ca fam nekk ma génn koo ànd ca mbedd su ma ko mënoon def ko. Fal yughayyiru bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaani fa bi qalbi. Maa ngi ci lisaan nag, maa ngi wax nit yi di ma dégg.
Ba li ñuy wax ci moom waaw ragal la, ragal loolu la.
xam Ah.
Ba li ngay dégg ñuy wax ci moom nii jot naa def malaise bi mu waree jàkkaarloo
Malaise bi loolu, waaw, loolu Omar asthmatique la, asthmatique la bien sûr. Loolu mën na ne parce que asthmatique moom ça va tuddee yenn situation yi ak yenn odeurs yi mën na la mën na monter sa asthme. Moo tax loolu moom lu wér la, lu wér la nii dafa daanu malaise. Avocat bi moo ko wax ne moo tax tey jii la ñu war a def audition bu soobee Yàlla. Waaye man audition maa ngi yaakaar Yàlla di yaakaar ci yoon ak njub, bu ñu ko auditionné bàyyi ko. Cheikh Bara du ko jubati. Cheikh Bara xamul musiba, xamul ay. Cheikh Bara bu muy toog ci internet bi naan ci boobu man lay waxal malgré tout sama tur. Ñun en tant que kilifay diine, nit ñi suñu eggee ci am ay doom yu gën a àdduna, dañuy woo tudd leen ko, tudd loo wuñu ko ngir yaakaar ñu ngir ñooy yàlla yi wala ñooy yonente yi. Xam nañ duñ ci lenn, ay mbindeef lañ ni ñoom, waaye dañoo jàpp ne bu ñu tuddee seen doom bu barkeel, seen barke la ñuy wut. Dañoo jàpp ne bu ñu leen julleelee ay néew, Yàlla yërëm leen. Dañoo jàpp ne bu ñu leen lijjantalee ab sëy mu lijjanti ko te Masamba du ci bokk. Lii la wax, lii la Cheikh Bara wax daal na nag boo demee ba ñuy tuddee kilifa ak diine, ñu ne nañ waxtaan ngir jàmm, ngay gàllankoor waxtaan woowee, sa mbir mat naa seet. Loola ba muy wax man lay waxal.
Léegi lu tax?
Te wax na ne man lay waxal. Léegi nag c'est parce que Cheikh Bara muy woote ci jàmm.
Oui.
Ah. Ci lu matul benn 15 jours. Cheikh Bara ñu fekk otoom taal ko. Yaa ngi dégg Cheikh Bara xanaa bu ñu taalee otoom ñu koy jàpp parce que appel à insurrection yi bar nañ ko jàppal ñu taalu otoom jaaxalu leen, xam naa leen. Jàpp ko taal otoom Cheikh Bara jaaxalu leen. Dinañ itteelut parce que nit suñ Cheikh Mbay li ñuy wax ne loo bëgg a def ci moom xaj na ci, loo bëgg a def ci doomu aadama xaj na ci. Maanaam ñoom jàngal nañ leen fu mbir ba muy am fekk wuñ ko, gisuñ ko fekk ñu fexe ba xam ne diw ñu tee ko def nañ ko defati ko. Loolu police mën na ko, gendarmerie mën na ko.
Léegi bu ñu taxawee ci waroo bi ngeen waroo ci gis-gis ci bi ngeen wootewoo, mu ne la yoon wi laa gis mooy ne toll nañ foo xam te ne metti na faa ñu waxtaan. Yow xëy na nga am weneen yoon woo jàpp ne déedéet, taral xeex wi fi ñu ci toll ni da nga naan yeey nga ko wala.
Yeeyu ma ko sax. Xam nga yeeyu ma ko mooy moom la mu doon woote bu ko nit ñi déggoon, Macky Sall dégg ko, amaana duñu yegg si fi. Mooy ba mu ne nañu débat. Man nag fa ma tegoon na bu ñu débat mooy man militant Pastef dama leen a jàng politique, politicien ak militantisme ak sympathisant, loolu daf leen a boolewut ak seen leader. Parce que boolewut leen seen leader mooy boo fekkee yaa ngi seetlu politiciens yi fi jot a jaar, Macky Sall di leen emprisonné ko tëj, amul dara lu ci difficile, lépp ba facile ci moom bi mu koy def. Mooy bi mu bëggee emprisonné Karim Wade, tegul dara ci taabal ji lu leer, tegu ci lu leer ci taabal ji.
Tegul lu leer ci taabal.
Ah oui, nee na woon dafa sàcc xaalis moom am nangam ak nangam. Est-ce que loola lu wér la? Est-ce que gis nga xaalis? Am nañ compte, am na compte sangam jël na waa jëlee junni milliards. Nag ko nit di mën a jëlee état am sañ-sañu nga xam ne banque sax balaa samp ci réew agrément bi muy jot mooy bu état soxlaa xam compte diw da nga ko koy jox. Ah, agrément bi muy am mooy société bi ngay teg bu état soxlaa xam ci yow dara da nga ko koy wax. Loolu lépp état am ci doole, am état am doole sax topp la ba bitim réew mu laaj say compte, am loolu sañ ko. Parce que état yi ci àdduna bépp ñoo dëppoo ci loolu ngir sàmmee ko seeni état. État boo koy sàmm, sàmmee ko population baa tax mu dem ci ay ati ati at mënoon ñu Karim Wade xaalis la jàng, moo tax bu dencee xaalis kenn mënu koo xam. Loolu la ñuy wax, xaalis baa ngi nii la ñu war a wax. Te ba mu koy tëj amul problème, tëj na ko ba mu doyal.
Léegi nga bëgg a wax lan? Waaw, ci loolu yëpp nga teg ko ci taabal nga bëgg a wax.
Teg ci taabal ji mooy bi ñu tëj Khalifa Sall da ko ne caisse d'avance laay toppee. Mamadou maire Mamadou Diop ne ko man lekk naa ko, man def naa li mu def, kenn faaliwu ko. Pape Diop ne man def naa ko, man li mu def, kenn faaliwu ko.
Waaye wax lekk na ko de, waaw.
Maa ngi ñëw, def naa Waaw, loolu lay fi ñu fee mooy xaalis bi yaa ko lekk.
li mu def naa def, waaw.
Kii ne la man def naa li mu def mooy lekk naa ko.
Waaw.
Loolu lay signifié def naa li mu def kay, c'est-à-dire mooy boo dajee woon ak fee dóor nit, comprendre nga, nit dikk ñu bëgg koo jàpp nga ne def naa li mu def la, waxoo dóor naa ko waaye dóor naa ko lay signifié. Parce que bu def ku def lu nit def rek, c'est-à-dire mooy la mu ko defee, boo ko tuddul la mu def mooy la mu def la ñuy considérer comme si ko nga ko def yow.
Léegi waa Pastef na ñun duñ jaar yoon wax. Nga gis ni ñoom bokkut ak ñooñu.
Waaw, bokkut ak ñoom.
Parce que yéen a jëm amoon problème bi mu amoon ci Karim Wade ak menace politique bi mu ci doon ragal. Ragal ko ci Karim Wade bu ko raw mi ngi ci Sonko te ba tey mënu ko lijjanti.
Moo tax nga jàppoon ni Serigne Bara yoon mu jël du woowa.
Yow déedéet, man moo man ni ma ko gisee mooy loolu. Waaw, moo tax ma jàpp ne yoon mu jël du woowa. Xamul tax ma jàpp ko. Mooy militant yi ñoom ni ñu def Sonko ak ni ñu gëmee Sonko ak li leen Sonko jaral, amul benn militantisme bu ko leader am jaral. Ma jàpp ne nag bu Sonko jaaree fa Karim Wade jaar, jaar fa Khalifa Sall jaar, boo waxee lii ba léegi nga def lee, bu koy Sonko di def ak militant yu mel ni Karim am lay am, mooy bu naree métti ñu seetaan la.